Dal leen ak jàmm ci xibaaru bés bi. Ñu doore ko ak fake news bi nga xam ne mi ngi wër ci internet bi, rawatina nag bànqaas yu bari ci réseaux sociaux yi, di xamle daal ni kii di Youssou Ndour joxe na ab consigne de vote jëm ci Amadou Ba. Bi lay xibaar nag, ñoom weddi nañ ko ba mu set wicc, ndax na xam ngeen ni jamonoy campagne électorale bi ñu toll ak waajal li nga xam ne mooy élection yi présidentielle yi ci réewum Sunugal, te 19 candidat di ko xëccoo. Lu ni mel nag fas yéene am 24 ci weeru mars atum 2024. Tax na ba fake news ma ngay jóge fu ne di daw ci askan wi, ngir nag ñu intoxiqué leen, daal di leen di jox xibaar yoo xam ni wérut, ñu daal di koy consommer. Buñ ko consommer, mu nekk ab posen ci ñoom, ndax nag loola dara wéru ca. Ba tax na daal jege ñaale bile artiste daal yëkkati na nuy kàddu weddi lu ni mel, ndax nag ñoom joxewuñu fenn benn consigne de vote jëm ci li nga xam ni moo di mbirum votel Amadou Ba. Kon nag bile xibaar daal xibaar bu wérut la ci li nu jàpp ci ñi nga xam ni ay jege ñaaleem lañu. Ñu ñëw ci loi bi nga xam ni nag mooy loi amnistie, te nga xam ni njiital Pastef jiwoon di président Ousmane Sonko ak candidat bile di Bassirou Diomaye Faye daal di nañ koy bénéficier wu. Li toll nag ci li nga xam ne moo di promulgation bile loi, tax na daal ba ñi fi sooke woon jëye ju rëy jooju, lakk-lakk yu métti ya amoon ca université Cheikh Anta Diop ca diwaanu Ndakaaru, ca manifestation ya, ña nga xam ne nag ñoom lañ ca tuumaloon daal ba teg leen loxo, daal dinañ leen yeewi ni ki démb. Ku ñuy wax M Tall, nekk ab étudiant ca master 2 ca département géographie, moom la ñu njottoon ni moom bokk na ci ñi sooxe mbir mile ak ñam ko àndal. Mbir mi nag ma nga amoon ci weeru juin jële ñu génn. Ba tax na nag ba mu amee mu tombe itam tëju kaso président Ousmane Sonko ci mbiri soxna si di Adji Raby Sarr. Li ni mel nag tax na ba sûreté urbaine daal ñoom ñoo tegoon loxo yile étudiant ak ñanu ko àndal. Ba tey ci biir xibaar bi, ñi nga xam ne ñoo fare ci commissaire Bara Sankaré defoon ci liggéey bu am solo ba daal di jàpp nag ñaareelu suspect bi ci weer yu yàggul dara rek. Kii di M Tall moom daal di daanu, ñu daal di koy jël ak benn agent bu nekkoon ca kuddu, moom itam daal di nañ koy teg loxo. Ban leen jàppee itam, juge d'instruction deuxième cabinet déglu na leen. Waaye ñetteelu suspect bi di A Mbodj, moom A Mbodj moom ab étudiant la te troisième année ca faculté des sciences et technologies, daal di fekk baax ci diwaanu Kaolack. Ñoom ñi ñëpp rek sûreté urbaine tegoon na leen loxo, waaye ñoom ñett ñilee démb nag am nañu bàyyi négandiku li ñuy woowee liberté provisoire, ngir nag ñu mën a dellu ci seeni yitte. Loolu nag mën nañu jàpp ni bu nu sukkandikoo ci xibaar bi nga xam ne ñi ngi koy wasaare, loi d'amnistie la ci njeexintal li wala li ci topp. Gannaaw nag ba seen avocat di maître Moussa Sarr fësale xibaar bi, daal di koy jaarale ci yenn banqaasu xabaar yi daw ci internet bi. Ca diwaanu Matam foofa day drame bu metti moo fa amoon démb, ab l'accident foofa ca commune Matam bu dox ci benn dawalkatu Jakarta di ndaw ba 20 heures jotee. Lu ni mel nag ma nga amee ca pont bi nga xam ne booy dugg ci biir dëkk bi la. Benn oto daal bàyyi ko woon Matam, moom daal moo fiir moto Jakarta bile. Ki nga xam ni chauffeur bu Jakarta la, bàyyi ko woon ca Wuro Sogi. Mu nekk ñaari sens inverse yoo xam ni ñoo sookee accident bi. Waaye nag bile ndaw di dawalkatu Jakarta bi, ba nu koy rawale ca way docteur ya, ca la nag daal di ñàkk bakkanam, bu nu sukkandikoo ci élément yi sapeur pompier yi joxe bile xibaar. Bile tragique nag tax na ba xeex bu rëy la sooke foofu ca diwaanu Matam ci diggante way askan wi ak takku der ya. Xeex booba nag ma nga amee ca quartier bu ñuy wax Subalo. Moom nag gune gi le sax foofu la fekk baax. Ñu ni nag gune gi foofu la fekk baax ca quartier bu ñuy wax Subalo. Mu mel ni nag ab renfort bu tar, ab escadron daal de surveillance et d'intervention nekk ca diwaanu Ourossogui, moom daar daar dañ ko daal di yóbbu ca bile dëkk, ndax xeex bu metti boo xam ne am na ci diggante ndaw ñi ak way takku der ya, ngir nag jàmm mën a dikkaat. Waaye itam gaañ ak yàq itam Bañ a amaat. Lu ni mel nag tax na ba ki nga xam ni moo di kilifa ya yor wàllu takku der ya renforcé nañ bu baax a baax dispositif sécuritaire bi ngir loola ñooñu ñu mën ko antu. Dañuy ñëw ci diwaanu Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Xam ngeen ni nag boobu ba léegi ba élection yi tàmbalee ak li ëpp ci candidat yi, kenn ku ci nekk rek jaar nga fi yëkkati say kàddu, joxe sa yéene ngir buñ la dénkee réew mi, fa nga bëgg daal di jaarale Thiès yóbbu ko ba ak xar kanamam ni sëngéem ca kaw ñépp mënees koo gis. Ba tax na ni ki démb ab mbooloo yu takkoo takkoo takku daal di na ñuy teeru seen candidat bi lee di Déthié Fall. Moom Déthié Fall nag, gannaaw nag ba mu defee région yu bari, ñëw na nag dajale mboolem responsable bu nekk ci région bi rek, daal di wax ak yow, yëkkati genn kàddu daal di koy jàllale, xam ne daal ni def ngeen liggéey bu rafet. Mobilisation bi mobilisation bu historique la, gis naa ko. Moom leaderu PRP bile nekk itam ki nga xam ne moo jiite woon caravane bi, am na itam ambition yu yaatu ci biir Thiès, ndax nee na Thiès dina ko gën a yaatal ba mu gën a yaatu ci biir réewum sunu gaal. Lu ni mel nag moom député bi woon yëkkati na kàddu yi fii ci biir Thiès. Wax na itam lu jëm ci gaar yi nga xam ne moo nekk Thiès, nee na dina ko def ba mu nekk gaar yoo xam ni dañu koy méngale ak gaar yi ne ci biir réew mi wala sax àdduna bi. Moom Déthié Fall moomu nag nee na bis bu ko Yàlla dénkee réew mi, dina soppi xar kanu Thiès ci wàllum industrie ba mu gën a yaatu ci mim réew. Moom Déthié Fall nag, ginnaaw ba mu amalee bile tukki démb 18 ci weeru mars, yëkkati na ay kàddu daal rafetlu bu baax a baax ab mobilisation, waaye itam xamle daal ni yéene yi moom bari na trop ci bànqaas yu baree baree bari, rawatina nag programme bi nga xam ne jamono bile mi ngi ko nekk di ko won askan wi ngir ñu gën koo ràññee. Moom Déthié Fall moom itam ba mu demee, kii di Pape Djibril Fall itam gis nañ ko fi, yëkkati nay kàddu, wax na ci ndaw ñi, wax ci chemin de fer, wax ci rëkk-rëkk yu bari ci biir Thiès. Moom itam nee na bis buñ ko dénkee réew mi, am na ay yéene ci biir Thiès, rawatina nag région bi nga xam ne fa la fekk baax, ca département Mbour, ca commune u Thiadiaye. Waaw, foofa nag moom Pape Djibril Fall ba muy daaneel itam ma nga ànd ak mbooloo mu bari, waaye li ëpp itam ay ndaw yoo xam ni wax dëgg ña ngi koy déglu ca la nga xam ne moo di ay programme am ak i fësalam. Ñooñu itam daal di nañu koy teeru ci teeru bu mucc ayib. Dañuy daw ca njàngale mi. Xam ngeen ni nag démb ca université numérique Cheikh Ahmadou Kane, mboolem ENO daanaka démb yëngu na nu yëngal, ndax ñoom la ñuy laaj mooy seeni bourse ñu fay leen ko ca nam gën a gaawe, ndax toog nañu lu toll ci 5 weer te jotuñu bile bourse te soxla ya ma ngay bari. Yile étudiant nag fare ca université numérique Cheikh Ahmadou Kane, ñu gënoon koo xam ci UVS, ñoom day nee na ñu seen bourse yooyu day bëgg nañ koo jël, te boo xaymaa koppar yi toll na ci 40,037, 235 000 francs daal la ñuy laaj ni ñoom bu nu ko jotee seenum xel mën naa dal. Waaye nee nañ daal àpp bi bu mu sori, ndax bëgg nañ ci njeextalu mars bile ñu jot yile koppar ngir nag mën a gën a faj seeni saafara. Yile étudiant nag daje woon nañu ca ENO bu Géejawaay. Lu ni mel itam gis nañ ko fii ci diwaanu Thiès. Ba tax na daal wax ji benn la la ñuy dénk daal kilifa yi nga xam ne ñoo yor bile université ak gouvernement bu Sénégal, mooy ñu daal di gaaw tàbbal koppar yooyu ci seeni gafaka, bu ko defee ñoom ñu mën a daal di am daal weeru avril bu baax wu am solo. Ñoom itam nee nañu daal boo daal di nañu nag daal di dagg guum gi nga xam ni mooy guumu toog jàng niki démb, dakkal nañ mboolem kuur niki démb ba keroog nag ñu leen di fay yile koppar nga xam ne ñu ngi koy laaj te boobu ba léegi jotaguñu ko. Lakk gu metti am ca marché Tivaouane Peulh. Foofa day bile marché moom lakk gu métte métti moo fa am samedi 16 ci weeru mars ba 6 heures du matin jotee. Ñu ne nag gile lakk lu toll ci 33 cantine daal dina cay nekkub doom, ba nu xaymaa koppar ya toll na ci 64 millions. Ba tax na nag mboolem commerçant mu nekk ca marché boobu de yaa ngi naqarlu investissement yi nga defoon te amul benn revenu. Ñuy sàkku daal ci kilifa yi ñu daal di leen di dimbali ba nu mën a suqalikuwaat, delluwaat ci seenub liggéey, ndax nag ñoom xamuñu toog ak xoslu lañu xam ak kërti kërti ngir am lu ñu yóbbu ci njaboot gi. Ba tax na nag tàllal nañ loxo bu baax a baax kilifa yi ñu daal di jël ay mesures, daal di defaraat marché yi, waaye yaatal ko ba nga xam ne bu lakk amee sapeur dina mën a dugg ngir nag mën a fay yile jëyya. Ñoom ñooñu nag wax dëgg lakk gi bett na leen, surtout waxtu wi nga xam ni ci lañu nekk muy weeru koor.
Ñu jeexale ak président Idrissa Seck, borom pacte, nekk candidat ci élection yi nu dëtmal. Moom day démb ba nu ko dalalee ca TFM, xamle ne daal ni PDS nekk na daal ñoo xam ne daal ci moom la ñu bokk. Nee na daal am na démarche yu yaatu yum ci def. Moom mile nag di président Idrissa Seck daal ñëw na ci ay njàngale yu bare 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 ci li mu weesu ci wàllu politique am. Moo nekkoon na invité quartier général ca TFM niki démb. Bile candidat ci jongante présidentielle yi lee ñëw na bu baax a baax ci programme am, waaye itam leeral ay ponk yu bari. Moom président Idrissa Seck daal wax na ni ñëw na ci la nga xam ne moo tasoon digganteem ak waa PDS, wala parti bi ñu tuppee PDS, di Parti démocratique sénégalais. Moom day nee na PDS ci ñoom la ñu bokk ndax famille naturelle am la, PDS mooy base am. Wax na itam ci la nga xam ne moo di xulloo yeeg, gaañante yeeg, góom yeeg, loolu lépp nee na ay malentendu la woon, fàtte nañ ko, mi ngi ci suñ ginnaaw. Moom jiital réew mi wax na itam ni moom daal fi nga xam ne fa la jëm mooy lëkkaloo ak waa PDS ngir li nga xam ne moom lay waaj mu man koo sottal. Moom président Idrissa Seck nekk candidat wax na daal ni PDS moom ab famem la. Ñaan na Yàlla daal PDS am bile considération ba mën a ànd ak moom ci candidature am bile. Te nee na am naa ci yaakaar ndax nag loo xam ni la ña ngi koy jéego te bu sottee dina gën a baax. Lii doyti na waar, mbokki internet yi. Dañ leen di indil benn waay boo xam ni jabaru jàmbur bu ëmb ba toll ci 8 semaine ak 2 fan moom la doon sàkku ba bëggoon koo gaañ. Ndaw sa daal di raw dem kalaame ji ko, ñu fekk ko ca fa nga xam ne mooy poulailler ba. Moom éleveur bile daal di nañ koy teg loxo ci weeru août 2020, atum 2020. Boobaak léegi nag ñi ngi ko àtte àjjuma ji ñu génn, fas yéene nañ koo tëj 10 ati kaso boo sàgganul. Mbokk yi, mu doy waar. Moom M Saw, boo sàgganu dey 10 at dina ko tëdd ci kaso bile, ndax nag sentence ba mu doon def jabari jàmbur. Te itam procureur daal di cay jëlub dogal gannaaw ban ko attee ca chambre criminelle bu Mbuur. Lañ koy toppe nag mooy sàkku ak fitnaal nit ngir bëgg koo faat ci soxna soo xam ne am na borom kër ba pare tollu diggante. Mbokk yi, li mooy ponk bi ay te ñu dem ci nettali yi. Mbooloo mu takkoo daje woon àjjuma ji ñu génn ca salle d'audience chambre criminelle tribunal bu Mbuur. Lan moo waral daje bi? Ndax nag juridiction criminelle boobu dafa am benn ponk bu am solo boo xam ne dafa tënku ci affaire de mœurs, moom la doon àtte, dox ci diggante waa ji nga xam ne moom la ñu jiiñ di M Saw, nekk ab éleveur, daal di dëkk dëkk kaw bu ñuy wax Ndofane, bokk ci commune Joal. Moom lañ koy toppee mooy sàkku jabari jàmbur jule lewul, waaye di brandir li nga xam ne moo di ay paaka ngir bëgg a faat bakkanu jàmbur ci jigéen joo xam ne am na borom kër, toll ci diggante lu toll ci 8 semaine ak 2 fan. Mbiri nag, mbokk yi, ma nga amoon 9 août mi 2020, 9 août 2020. Kon mën na noo jàpp ni waa ji def na 4 ans de prison yi ñu door ko àtte. Waxtu woowu, mbokk internet yi, soxna si di wuyee ci turu S Diop daa demoon doon rooti. Ginnaaw nag ba mu nekkee doon defar këram, baleeg di waajal ab togg ak yooyu yépp, mu dem ca poulailler ba nekk ca village ba, dëkk boobu di Ndofane, doon root ca teen ba. Ginnaaw ba mu rootee nag ba feesal, ba mu yenoo ab paanam nag di delluwaat këram, ca la ko éleveur bi daal di kar M Saw. M Saw nag moom la ñu jox mu yor lépp lu jëm ci wàllu gestion ci bile poulailler, maanaam bale geeg xontu ginaar yeeg yooyu yépp rek ci loxoom lañ ko teg. Mu ni soxna si nga xam ne am na borom kër ba pare toll ci diggante: "Kaay xoolal ma togg gi may togg ci sama véranda bi, ndax xorom si safut." Ah, soxna si jàpp ni xëy na marmet ba mu teg di togg, moom itam jigéen la te xam na ni Cin lu am xorom ak lu ñàkk xorom war na ko ràññee. Ci ak mbaaxam mu daal di dëpp, waa ji topp ci ginnaawam. Ndaw si bi mu ne yunni ci véranda bi la ko waa ji mbaale ginnaaw rek, daal di koy tarf tarfe rek. Fekk boobu nag lal na plan ba teg ko. Ndaw si moom ba muy dem xalaatu du woon ni ci àdduna jëf ju ñaaw ji la ko waa ji di def. Ndekete yoo boobu waa ji lal na plan ba toog di xaar ndaw si. Ndaw si naka la ni tegg tànkam ci véranda bi rek, waa ji daal di koy maîtriser, mbaal ko. Fekk boobu mi ngi doxe ginnaawam. Bam ko mbaalee ñu nekk fay jayi jayi, kërti kërti ñoom ñaar. Ndaw si mënta yooxo ndax waa ji da ko ëpp doole. Ba nu kërti kërtee nag ba waa ji sonal ko ba tee faiblesse am. Xam nga jigéen bomb boo ko bittarñee gësam ko, bu ragalee rek day taxaw di lox. Cala nag daal ni ratt buntu ba tëj, daal di jël caabi yi def ci poosam, yegg ak ndaw si ci biir néegam, buuxanteeg moom telli telli ji ba maîtriser ndaw si, ba ndaw si mën a jàll ca mat la ba. Mu daal di génne paaka nag di ko menacer. Ci kaw loolu nee nañu sax ci xibaar bi nu am, laata ndaw si tëdd ca lal ba metti woon na. Ba ndaw sa jàllee ca mat la ba nag, mu daal di xotti yenn yéreem yi, daal di génne paaka, yegg ci ndaw si, yegg ci ndaw si, yegg ci ndaw si, ba jekki-jekki rek ñu woo ko téléphone. Mu ni day wuyu appel ba. Ba muy wuyu appel ba nag, ca la ndaw si jekki-jekki rek siif bunt ba, daal di daw ak yooxoom. Bi mu dawee génn, dajeeg soxna suñuy wax ambuub, mu taxaw di appaat. Ambuub ni ko: "Yow yegge ñu, mbaa jàmm la? Sa daw yi metti yi, daanaka solow dal defoo dara, mbaa jàmm la, mbaa lu xew, nangam nangam?" Mu nit li ndaw si ni ko daal: "Dama génne sama kër ginnaaw ba ma balee ba pare, dem doon rootim ndox ca teen ba ne ca poulailler ba. Waa ja ne ca poulailler ba moo ma doon sàkk." Bësëx bësëx bësëx, xelli rangooñ. Kooka itam daa di tiit, daa di dëpp dem woo waa village bi, ni leen diw de da doon sàkku ki nga xam ni jabari jàmbur la, ba pare daa toll diggante. Ñooña daw daa di wuti poulailler ba. Bëggoon nañ ko fa dóor ba mu ñàkk bakkanam, waaye nag lu ci bari itam dañ koy moytu. Calanu nag daal di woo brigade gendarmerie bu Joal. Ñooña ba nu ñëwee, paaka bi nga xam ne waa ji yoroon na ko fekk nañ ko fa. Waaye li ci gën a yéeme ak jiitalam ma nga taadi taq rib ak i màndiw fekk nañ ko fa, ngeen baal ñu. Loolu lépp rek fekk nañ ko ca mat la ba. Enquêteurs yi nag daal di ubbi ab l'enquête ba mën a garde à vue waa ji, ba mën koo defeere ca parquet ba. Ajjuma lañ ko doon atte ca chambre criminelle bu Mbuur. Partie civile bi am kersa loolu ñëwaat ci histoire de mœurs bi, ndax ñaaw gu mu ñaaw, ndax salte gu mu salte. Li ci gën a yéeme mooy waxtu wam ko defee ak anam wam ko defee. Ndaw su tollu diggante am 8 semaine ak 2 fan nga am xel yegg ci moom, surtout loo xam ne ci biir dëkk bi la xewe. Bi loolu amee, ñooñu am kersa ñëw bu baax a baax ci détaillé mbir yi, ndax mbooloo mi ni ñu feese ci tribunal bi, ndax itam baat bi nanga koy yëkkatee ak kersa gi ci am. Moom waa ji M Saw, bañ ko taxawalee, daa weddi ba mu set wicc lañ koy tuumaal, donte def na 4 at ci kaso bi ñu door koo atte. Waaye da ko miim lu mu wax la mu wax. Nee na ndaw si da koo ameloon 2000, mu ko koy fayiku ba ndaw sa rotsee, ndaw sa di ko léeboon ak a lëppoon. Nee na nag ca la daal di songanteeg moom ba bëggoon koo corriger. Nee na sax tëgg na ko am mbecc, loolu la wax. Waaye nag nee na lu jëm ci sàkk ko foofu yëgguma fa ak moom. Dama bëggoon rek mu fay ma sama xaalis, ndax bor bi yàgg na, 2000 laa ko lebaloon. Loolu la wax. Ba mu waxee loolu nag, procureur déglu version fait yépp, Ca lañu ko tëj 10 ati kaso, 10 ans de réclusion criminelle. Waaye chambre criminelle bi dafay délibéré waat mbir ma 19 avril prochain. Ca la ñuy xam nag ndax M Saw dina def 10 ati kaso wala déet. Waaye lu ci mën a xew rek, nañu xaar 19 avril prochain, mooy date bi nga xam ne ci la ñu fas yéene délibéré waat dossier bi dox diggante waa ji nga xam ne ci poulailler la ne di ab éleveur di M Saw ak soxna si nga xam ne moom lañu doon jéem a sàkku. Waaw, moom lañ doon sàkku sax la ñuy wax. Kon nag nañu xaarandi rek ba xam fan la war nañ di mujj ki gëtam. Bu ko defee ñu daal di ñëwaat ci fee bi. Kon nag ñu jàngat ci ay ponk, mbokk yi. Bi jiitu mooy M Saw erreur monumentale la def. Waa jabari jàmbur, donte sax bu warnut lor di ñëw di root si, surtout foo xam ni benn dëkk la, mais ba ko mu root mu dem. Boo soxlaa jigéen nga wuti sa soxna, waaye ñëw kar jabari jàmbur, kaay xoolal ma xorom si, man kat dama togg ci biir véranda bi bëgg koo lekk, waaye dama njott ni xorom si wex na. Ndekete yow boobu lal nga plan ni kii daal comme mi ngi fiy root si, bis dina jot daal ma am ci li moom li ma bëgg. Yàlla dogal moom itam ndaw si ba mu lay xoolali xorom si daa foogoon ni diggante góor ak jigéen, te góor moomu togg te yow togg nga ba fas yéene koo jëfandikoo, mu am yërmande ñëw di la xool si, ndekete yoo pexe yi bon nga lal ci moom. Mu ni yunn véranda bi nga mbaal ko kërti kërteeg moom ba mën a yegg ci kawam ba sab téléphone di sonné, ba ngay décroché ni da ngay wuyu appel, ca la ni bëret daw dajeeg benn soxnaam nittali ko kooko wooy waa dëkk bi. Lii ñaaw na. Lii góor gu koy def rek xalaatoo suite ba, conséquences yi xalaatoo ko. Te waa ji erreur bi mu def, erreur mënu koo weesu. Waxuma laa nag jigéen joo xam ne wan na lor ba toll ci 8 semaine ak 2 fan, 8 semaines 2 jours, 8 semaines et 2 jours. Ndaw si ëmb na ko, dem di rooti, nga am xalaat def lii. Beneen bi ci des mooy boo ko defee woon sax feneen ñu mën a wax, waaye ci biirub dëkk, xam nga ni yow déjà sa diggante borom këru soxna si jeex na ba abadan. Xam nga ni sa diggante ak waa dëkk bi jeex na, dëkk bi mënatoo fee nekk. Même boo defoon 20 at ci kaso bi ba génnaat, yeneen génération yi judd sa ginnaaw yépp, histoire bi day des ci seen bopp. Day dem ba dëkk bi kenn dootu la wóolu. Boo ñëwee lenn ngay mën a def, gàddaay dem sa yoon, waaye dëkk ba mënatoo faa xaj, ndax li nga def dafa rëy. Rawatina nga def ko nag anam woo xam ne anam wu ñaaw la, ba dëkk bépp daw fàq fekk la ci poulailler bi naroon a jël sa bakkan. Waaye nag dëkk bu ci nekk itam ak loo mer mer mer, yoon itam mi ngi fi, bàyyi li ci des yoon def ak moom. Parce que tey buñ ko dóoroon ba faat ko itam, amaana ña sooke faat ga mën nañ leen a tegaat loxo, mu nekkaat beneen dossier. Waaye ndokk ba nu ko téewee, maîtriser population ya ba mën a woo brigade gendarmerie bu Joal, ñooñu daar daar ñu ñëw fi mbir yi amee ba man koo jàpp, teg ko loxo, déglu ko. Waaye jàpp ko jàpp goo xam ne itam mooy jàpp gi ngay jàpp sab sàcc tee ci loxo bi, ndax ba ñu duggee paaka ba mu doon menacé ndaw sa fekk nañ ko fa, kilot sa mu jiitaloon itam gis nañ na kilot ba mel doy waar loolu. Yooyu yëpp nag di ay firnde yoo xam ne moom même bu miinee itam lu ni mel moom mënu koo miim, ndax ay preuve à l'appui la. Mu doyati waar. Fi nga xam ne nag fi la ñuy daanele, mbokk yi, mooy buy le poulailler sax mbaa nit deeti na fa demati sax, donte def na 4 ati kaso, amaana kum fa bàyyeeti, est-ce que du dem ba liggéeyam yàq, ndax nit ñi dañuy am dut. Donte nag xëy na ab teena nga fa te nit ñi dañ koy jëfandikoo, waaye dut bi faaw mu am. Kon mbokk yi, mënuñu wax lépp, ndax nag li duuf ci nag wi xajut ci cin li. Suñ ko fi naree xaj-xajet, sunum ñulug day tuuru, sunub taal fay. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ba ëllëg ak beneen fait divers ci sunuy plateforme. Di wax ngeen di abonné, di partager vidéo yi, waaye ngeen koy commenter, ndax lu am solo la. Ba tax na saa suñu ñëwee rek man di leen ko nitini ak di ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo ba ñépp jariñu ci. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ci biir réew mi ak bitim réew, foo leen mën a ne ci àdduna. Ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu bu baax a baax ànd gi ngeen ànd ak ñun. Jërë ngeen jëf.